Xutbu la xawsu la alo ya la la alo ya la.
Allah ya Allah Allah ya Allah Allah ya Allah Allah ya Allah.
Ibrahima Abdoulaye, Ibrahima Abdoulaye, alo ya la la alo ya la.
Allah ya Allah Allah ya Allah Allah ya Allah Allah ya Allah.
Fu ñu jëlee te nit ku mel ni baay, Allah ya Allah. Fu ñu jëlee, fu ñu jëlee te Allah barxama. Nigeria wuyu nañ si baay, Allah ya Allah. Demal Gana wuyu nañ la baay, Allah ya Allah.
Said, where can we find another like Baye? Though he might have departed, but spiritually exists. Nigeria has embraced the faith of Baye. So did Ghana, the faith of Baye.
Seexu Tijaan kam ñu junjoon ñëw na Barxama. Ba mu ñëwee xamal nañu Yàlla Barxama. Te ci réer te réer nit ñi réer te moom dootul réer. Amru laay sauvetage nga baay Allah Barxama.
ومن يحبني ومن يراني
في الجنة الخلد بلا بهتان.
إذ أنني خليفة التجاني
من موخبات من سيد الأدنان.
Whoever loves and sees me shall dwell in the paradise of the hereafter, devoid of fault. Because I am the vicegerent of Al Tijani, a divine favor of Sayyid al-Adnan.
Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah.
My heart is filled with nothing but love for you. You become my path to eternal bliss. So by us, keep on guiding me to the most righteous path. Oh, Man Baye
Bëgg nañ la dootul daal.
We love you forever.
Wóolu nañ la dootul daal.
Our love for you will never change.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Bye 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 bye. If you feel it, it is by you. And gifted Hadi Shaban, Classic Records. Thank you, bye.